Nit daal, man su ma sañoon daal su ma sañoon daal mu xool Ousmane Sonko ci parcours am.
Bu nekkee ci dëgg daal mi ngi ci dëgg.
Sénégal loolu lañ dul def. Gis nga Cheikh Talif, su ma demoon liggéey wàcc, sama soxna ne ma damaa nekk hôpital, ma ne ko loo fay def, mu ne xar mee ma mat.
Waaw. Waaw. Di nga xam li du farat.
Ak ni ma xamee parcours xar, xam naa ne xar du matte. Dégg nga? Parce que parcours laa ko xamee.
Xam naa li parcours nga ko xam.
Mooy dañoo yàgg ba ma dem ba am lu ma découvrir ci ne xar ndeke du matte.
Xar du bàkk.
Am nay bëñam mais da ci yeewu moom di lekk, waaye du matt kenn.
Du matt kenn.
Mais gis nga loolu dafay dal, dafay am ci nit. Gis nga Ousmane Sonko, ku ko bëgg a ànd ak moom te bëgg cee noppalu, xool ko ci parcours am, mais bu ko xool ci ay événement.
Waaw. C'est important. Ay événement.
Événement bu nekk dafa am lu ko gën a rëy, mooy parcours bi.
Parcours bi c'est important.
Sonko dafa def parcours ci nekk étudiant jàng, def parcours ci nekk fonctionnaire liggéey, def parcours ci nekk ab politicien opposé wu, nekkaat ci pouvoir. Ñett yii boo ko jëlee, boo bëggee xam parcours nit, xool ko ci.
Xool ko ci.
Voilà. Sonko tey jii di nga xam nit ba mu wóor na ne la kii du soppiku, maanaam ba nekk góor jigéen, danga ko mën a waat.
Billahi.
Di nga mën a xool nit ba mu wóor na ne la kii boo déggoon ñi yuuxoo wóob sàcc fee ci koñ ba, di nga mën a waat ni du diw,
Du diw.
parce que xam nga ko. Lu tax nga xam ko? Parcours bi bi ngeen jaar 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 bi mu am ak yow moo tax nga xam ne lii du am.
Parcours bi jaar jaar
Wolof day wax wax ju xorom, wax ju xaw a xóot yoo xam ne nit ñi dañ koy romb rek duñ ko bàyyi xel. Day wax ne may ka nga wóolu, may ka la neex, parce que su ma la mayoon milliard du ma ko jël siwaat.
May kala neex.
Waaye booy dénkaane
Nga wóolu.
xoolal koo wóolu. Xam nga lu tax? Da nga koy jël siwaat, moo jël siwaat gee tax.
Parcours jël siwaat ki.
Su ma lay dénk xool xool ba xam wóor nga wala wóoroo, ma jàpp ne da ngaa wóor rek ma jox la.
Ma jox la.
Su ma demee 10 at ñëwaat ne la sama milliard bi mën naa am seex mi ma dénkoon ak seex mi may laaj si waat sama xaalis duñ bokk, day soppiku.
Mën nañ bañ a bokk, xam naa li nga wax.
Moo tax da ngay xam parcours nit ba pare dat koy wóolu.
Xam naa li nga wax.
Soo ko wóoloo nag léegi mooy tax boo ko dénkoon milliard, boo demee bay ñëwaat seex mi nga dénkoon milliard bi moom nga fi fekkaat, parce que wóolu nga ko.
Moom ngay gisaat. Wóolu nga ko.
Te koo wóolu bu fekkee teg nga ko ci parcours bu normal yow ak moom te juumoo ci, du la wor.
Te juuma ci. Du la war, c'est important.
Ousmane Sonko nañ ko jàpp ci parcours am te bañ koo jàpp ci ay événement, ay waxi rajo, ay wax juy détourné, ay nu ma xamul. Comprendre nga wax? Loolu Maam Matar ak ku dul Maam Matar laa ciy wax yemale ba ci patriote bi ànd ak Ousmane Sonko. Ñi bañ Ousmane Sonko te am xel, waxuma dofi nag, mais ñi bañ Ousmane Sonko te sax amuñuy xel, wóor na leen ne Ousmane Sonko moom ku jublu, ku wóor la quoi, nit ku wóor la.
Dof yi waaw, dof yi ci laay waxee. Ku baax la. Nit ku wóor la.
Bu ñu wéetoon ak Sonko, dégg nga, ñem bu leen lebee ñeme nañ koo lebal ci loo xam ne personnel la, maanaam xam nañ ne wóor na daal.
Waaw.
Wóor na leen ne itam borom fit la, te wóor na leen ne maanaam li muy def am na ci engagement, fit wi engagé wu na ci.
Waaw.
Loolu moom ñëpp la leer, dégg nga.
Lépp la leer.
Léegi nag loolu mënoo ko am ci nit ba pare, dégg nga, maanaam naan léegi tey li nga wax nii, est-ce que nii, est-ce que lii jubluwu ci lii, parce que yow Maam Matar moom li ma jàpp mooy
Waaw. Di xooli leneen. Waaw.
ak xel meeg xalaat yi mu am ci tolluwaay ba war a mën a woo nit ñi ci jubbantiku ak di gindeeku, su mënta réere, su mënee réere pas-pasu Ousmane Sonko ci diine ak ci taxawaay ak ci pas-pasu ngëm-ngëm ak patriotisme, su ko mënee réere ba koy làmbatu, dégg nga, kon woo gi ngay woo nit ñi ne kaay leen ma gindi leen, loolu day mat a taxaw ñu seetlu ko.
Ci diine. Ngëm-ngëm. Jaratu ko, xam naa li nga wax.
Te loolu ñu bari ñëpp laa ciy woo. Ousmane Sonko kooku gi ñu sàcc, parcours am moo koy weddi, moo lay wax kii du sàcc.
Billaay.
Ku la naan day fen, parcours am moo lay wax kii du fen. Ku la wax ne la intérêt yi boppam ko tax a jóg, parcours am mooy moo lay war a wax ne la kii du def loolu. Comme ni la buñ ne laa xarmee ma matt, ni ngay wax ne xar du matte.
Xar du matt.
Lu tax? Da ngeen a dëkk ci kër, nga di xool xar, di ko xam, di xam xar, xamati ko, xamati ko ba mën a téye ne ah kii daal du matte nag.
Waaw, bu ne la xar day mbëkk nga comprendre.
Ku ne la xar mi matt na sa jabar ja ma nga hôpital di faju, di nga ne ko loolu moom nañ ko seetiwaat. Voilà. Te lii may wax nii tamit dama ci jëfandikoo laaye joo xam ne in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu, maanaam waa ji wax na ma, Ah, du fas waa ji sax du faasix na xam xëy na xaw ma daal, waaye daal Mame Matar daal wax na ma lu jaral man ma delluwaat ci ginnaaw ci kaddu yooya.
Ci yooya.
Waaw, yem ci rek. Baax na, baax na ci li ma xam. Yàgg na ci diine ji, yàgg naa défendre Sénégal, jox na ndawam gi yëpp défendre réew mi. Waaye nag ñaari actam yu mujj yii mu mujj a jël moom, ah, man nag d'accorduma ko.
Baat bi mu la dégg d'accord xam na ne.
Contexte wax naa ko contexte naa ko catégoriquement. D'accorduma Charles Michel ñëw fi. Xam nga Charles Michel bi mu ñëwee dafa am loo xam ne boroom xam-xam buy wax da ngay xool.
Te tey.
Charles Michel bi mu ñëwee mook Jomaay dañoo toog nii.
Président Diomaye.
Boo amoon photo bi rek boo ko affiché nit ñi dañu ko gis. Mook Jomaay dañoo toog nii. Drapeau Sénégal moo nekk ci wetu Jomaay. Drapeau Union européenne nekk ci wetu Charles Michel. Kon donc Jomaay, bul gis Jomaay, bul gis Charles Michel. Drapeau bii ak drapeau bii ñoo war a daje.
Ñoo war a daje.
Kii jëmmal ko, kii jëmmal ko.
Kii jëmmal ko.
Kii waxul ci turu yaayam, baayam, ndax moom daa bëgg laax, ndax daa bëgg café, est-ce que man jigéen ju xeesa ma neex, est-ce que sax man jigéen neexuma, waxut ci loolu.
Waxul ci loolu.
Drapeau bi lay waxal. Jomaay toogu fi naan man njaga ñaaw laa dëkk. Non, man Damaa nekkoon kaso fan yee, damaa ami ñax, sama suñ kër faso daa amul ngooñ.
Am nay ñax.
Waxut loolu, waxut loolu. Real ay sama équipe démb, Lyon moo door diw. Waxut loolu. Lii lay wax, drapeau bii.
Vert jaune rouge.
Léegi nag ñaari drapeau yooyu di waxtaan, boo ko mënta xàmmee bay gis jëmm yi, maanaam matatu ko daal.
Nelaw nga.
Matatu ko. Comprendre nga?
Waaw.
Loolu dama ciy woo Sénégalais yi, il faut ñu xool parcours nit. Lu bëri lu ñuy fal fii sax Sénégal di réccu, dañ dul dem ci parcours.
Parcours.
Dañuy ñëw rek, da nga lim wax, kii daa yaru, kii daa nangam, mais nit kay fii la jànge, fii la wute liggéey, fii la ko amee, fii la yori soxna, fii la ami xarit, Fii la nekk publiquement ñu koy xool, mu samp parti, yor ay militant, di laaj réew mi di dem.
Waaw, fii la dëkk.
Yow kay boo delloo ci loolu, bu la loolu mënta wax kii ku baax la, kooku baaxut.
Dëgg yàlla.
Macky Sall bu doon sénégalais yi ci parcours la ñuy fal nit, duñ ko fal. Waaw, mënoo ànd ak Ablaye Wade 9 ans muy yàq réew mi, nga génn yow 2 at daan ne baax naa man ñu joxal. Lu tax demuñ sa parcours?
Boobu dañ doon nelaw.
Bu ñu demut sa parcours rek du baax. Amadou Ba loolu la ñu bëggoon a def, parce que xam na ne sénégalais du xool parcours. Noo mën a àndee ak Cheikh Abdou Diouf mu yàq ba doyal, sénégalais yi jooy. Nga ànd ak Ablaye Wade mu yàq ba doyal, sénégalais yi jooy. Nga ànd ak Macky mu yàq ba doyal, sénégalais yi di jooy. Ndékki dañoo bëgg a génn ci yàq gi, nga ne jox leen ma.
Jox leen.
Cela veut dire que mooy sénégalais du xool parcours.
Mais Sonko léegi yow noonu de.
Il faut nag Il faut nag ñuy dellu ci parcours. Ousmane Sonko, parcours am moo ko mayut nit di ko traité sàcc. Waaw, parcours am moo ko mënta traité nit di ko seede ñàkk fit. Parcours am moo ko fee mënta may nit ku gëmul démocratie. Parcours am moo ko mënta kii ko moo ko mënta nangul nit di ko témoigner, maanaam koo xam ne égoïste nga, sa bopp moo la ñor. Maanaam gëmoo intérêt en commun. Maanaam nation bi yitteelu la.
Ragal a ñor daal.
Action yi mu def ak yi mu def, loolu moo ko mënta booleeti ak nit di ko tuumaal loolu. Loolu li koy wane dafa baree baree bari, te benn bu mu ci mën a doon day nekk loo xam ne maanaam bu ko nit masee def ci àdduna bi itam, maanaam Sénégal kenn mësu ko fee def. Ñi def grève de la faim dans le monde entier, Ousmane Sonko moo battre record bi.
Fi mu àgg. Billaay.
Monde entier moo battre recordu grève de la faim ba noppi. Ñi ko raw rek moom dee nañ moom.
Te surtout
Moom moo ko def ba noppi ñëwaat fii tey, matut at mi ngi nii taxaw di dox.
Te def vidéo.
Ousmane Sonko bi muy wut réew mi, mën naa am xamoon na ne dinañ ko éliminer, dinañ ko indil problème, dinañ ko def nangam, dinañ ko def nangam. Mais téréwut xuus.
Jàll.
Xuus jàll.
Ànd ak fit.
Dégg nga, dafa xuus dem.
Def vidéo ba sóoraale ne bu fi nekkul.
Non, xuus jàll rek. Nangu xam ne lii dee mi ngi ci kanamam. Kaso mi ngi ci kanamam. Ñàkk liggéeyam mi ngi ci kanamam, yëpp mi ngi ci kanamam. Da ko daan wax ñi mu daan toogal. Ñàkk na ci liggéeyam. Dem na ci kaso, seen na ci làmpi dee.
Ndeysaan.
Dégg nga, bu ay soxnaam nekku doon jàmbaar, këram tas ci.